Méthode bu ñuy dundee ak bu ñuy doxalee, parce que xel baax na lool, waaye xel da koo gën. Nit doo woo sa kilifa ba mu ñëw ci sa biir te mayoo ko jotu fu mu noyyee, loolu kenn du ko def. Te année bii passé, dañ fee def loo xamante ni bii góor du ko def, nit ku baax du ko def. Dafa am ñu fi def lu salte, lu tilim, loo xamante ni bii lañ ci jublu ba def ko ñoo ko xam, waaye comme ñun xamuñu, sama borom dara ump ko, bàyyi nañ leen ak suñu borom. Kii nga xamante ni ñooy Papis di woote cant gii, jubluwu ci lu dul sant Serigne Touba ak bëgg ànd ak mbokki taalibeem ak ay moromam ñu bégalante ci Serigne bi. Kon dem fa dafa yóbbu yenn comportement yi wala dem fa dafa jëf yenn jëf yi, dafa ñaaw, dafa kenn waru ko def. Il faut que ñu dellu si waat. Gis nga àdduna, lu la nit ki defloo ba nga def ko, bàyyi na fa doomam, mbaa mu bàyyi fa mbokkam, wala mu bàyyi fa ab sëtam, mbaa mu bàyyi fa ab jarbaatam def looloo ko. Ndegam nag yow ñàkk nga fayda ba lu bon lu ñuy def yow lañ koy defloo, waaye à ce moment là lu la ci dal boo léegi yaa ko teg sa bopp. Nit da ngay way, da ngay am fulla. Man lu ma dul defloo sama doom du ma ko defloo kenn, que ça soit clair. Lu ma dul defloo sama bopp du ma ko defloo kenn. Mais nag nit koo xamante ni bii da ngaa woye di ba nit ki jur ay doom, yow sa baay ak sa yaay jur la, kii bàyyi fi ay doomam yi mu jur di la defloo yu bon, di la defloo yu ñàkk fayda, boo léegi lu ne la yaa ko teg sa bopp. Du ñëpp la ñuy jóg jëm de, du ñëpp les di laal de, du ñëpp les di wax ci ñoom ba noppi am jàmm de, déedéet, ça soit clair. Kon ñu gën a dollee góorgóorlu waat bu baax, ñu bàyyi yenn yi. Am na yoo xamante ni bi àdduna jaru ko, du dara. Loo gis nit ki di ko def, am na loo xamante ni bi du pexe, du man-man, du xam-xam, du alal, du darajey dara. Yàlla sama borom mooy xool jaamam bu ko soob mu def ci moom lu ko soob. Ah, ku mu naqari da ngay dem ba ca armée gas ba nga gas ba mu xóot nga suul sa bopp, ndax dina Yàlla moo def loolu. Muy man di comme man ci doon Papis tey lii mu am nii, Yàlla la, Yàlla suñu borom kese la. Parce que ñun ñi ñëpp ku ñu mën a cumuler ci benn jour, ci benn guddi, ci benn nuit nii nga dajale ñu nii, Yàlla kese la. Est-ce que lii jekk na rek ci ay ndaw yu daje di santandoo di bégandoo ci benn affaire, nit war fi mën a taxaw def fi jëf ju salte joo xamante ni bi buñ fi jógee après duñu wax kenn Papis mi woote woon la ñuy wax. Nit bu dul dara sax nga civilisé, civilisé, civilisé. Ñu bari dañuy yaakaar ne sangu la, sangu ba set, sol yére yu set, di yëgër yëgëri ci mbedd mi, loolu taxul a civilisé, loolu taxul a civilisé. Am na loo xam ne du civilisation, bokkul ci civilisation. Loolu moom maa ngi ñaan daal ñun ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñun nga yor, nga doon sa sécurité wu morom. Ku gis luy yàq, bu ko maslaa, bu ko rafetal, waxal ni lii luy yàq la, ñu xam ko, teel ko lijjanti balaa ñuy àgg foo xamante ni bii day ëpp loxo, kenn dootu ko mën a lijjanti. Ñun ñëpp a ci yem. Bu ko defee ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax. Adduna jeex na ba noppi, dara daanaka lu am solo lu dul jaamu sama borom ak liggéey, toog jàpp sa njàmbur, daanaka desatu fi dara, desatu fi. Ndax léegi da ngay wax ak nit ba noppi sax, toog ak moom ci biirum néeg, yaa ak moom ak Yàlla képp, ngeen wax li ngeen di waxtaan lépp, ngeen tënk ko, teg ko, nga génn dem ca feneen wala keneen dem feneen toog fa, la ngeen doon waxtaanee lépp bu ñëwee mën la ko nettaliwaat de A à Z. Lan mooy problème bi? Kon dafa mel ni sutura mi ngi bëgg a ñàkk, ñun ñi ngi bëgg a ñàkk sutura. Parce que bu fekkente ne léegi dem nga ba yow la la naqari ak la la neex mënoo koo toog ci néeg waxtaane ko ak kenn, ndax da ngay xalaat ni saa boo ko waxtaanee nit, moo tax ñu bari am feebar, moo tax ñu bari ñi ngi dox, dañoo am tawat. Tawat yi ñu am mooy la leen naqari mënuñu ko wax kenn, la leen neexit mënuñu ko génne fenn, mënuñu ko waxtaanee ak kenn. Forcément problème day am. Nit ku dëkk ci di cumuler, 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 cumuler ay naqar, ay naqar, boo amul kenn ku ci mën a waxtaanal mu delloosi ko. Waaye léegi comme ko wax sa naqar mu dem ca marché ba weeral la ko fa. Léegi kon ñëpp dañuy mujj obligé di dox ak ay tawat yoo xamante ni kenn xamul lu leen di saafara. Il faut que ñu dellu si waat ci suñu bopp, ñu bàyyi caaxaan yi ak tappale yi. Man mii di wax ak yéen, des fois nit jot ma téléphone, man du ma xam sax sama numéro téléphone, daanaka pratiquement la majeure partie de la population ñëpp am nañ ko. Mais kii def woo ma woo maam Thierno ba noppi capturé ko, dugal ko ci TikTok, mbaa mu dugal ko statut, wala mu bind ma message, Ma tontu ko wala mu yónnee ma vocal ma tontu ko, lu mu ciy dugalaat ci internet, lu ci yoon nii? Xanaa loolu mooy ñàkk sutura ak ñàkk worma. Wa illaa boobu da nga am intention wu wane nit ñi ni leen ni kii kat ngeen di wax du dara. Ok, dara la. La ngeen doon waxante, la ngeen seqoon ba di ko waxante, bu dee yóbbu ko ci mbedd mi moo la dese, perte nga, parce que moom bu fa jógee perte nga ko, keneen ku mel ni moom da koy perte, dootoo amati kenn. Kon perte bi yow lay doon. Il faut que ñu def attention. Gis nga lu la nit wax nga génn dem ci barab nettali jowaat ko, na la seere ni kan ko nettali moom ñàkk nga ko, keneen ku mel ni moom ku la xamit ñàkk nga ko, parce que kenn dootu wax ak yow. Lu yées ci àdduna nag mooy nga nekk ci say morom te saa bu nit ñi di wax boo ñëwee ñëpp noppi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu gàcce ak àdduna gënu koo rëy. Ak nit koo xamante ni bii yow foo nit ñi di waxee nga boo fa ñëwee nit ñëpp noppi, fu nit ñi di jëfe boo fa nekkee ñëpp téye seen bopp. Ah, seetaatal sa bopp bu baax. Jaru ko, àdduna jaru ko. Nañu góorgóorlu ci suñu bopp te ñu nëbb suñu bopp. Wax naa leen ko, nee naa leen jamono jii ñu nekk nii, ñett a ngi nii, ñett. Déglu leen ma bu baax. Am na koo xam ne mi ngi lay wut a jege, Yàlla rek la, Yàlla kese la. Am na koo xam ne mi ngi lay wut a jege, lu mu am ci yow dem rek la bëgg. Moom bu ko amee rek day dem, bu ko amee day dem, bu ko amul day dem. Am na koo xam ne nag wuute wu la dara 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 dara, lu dul fu mu la jaar rek pour yàq. Il faut ngeen def attention bu baax. Il faut ngeen def attention bu baax a baax a baax a baax. Man mii di wax ak yéen de, taxaw nii di seen jëwriñ, taxaw fii sama taxawaay bii ngeen di ma xoolee jëmmi Serigne Touba ji. Am na doomu aadama yoo xamante ne ay doomu aadama nekk ci àll ba di leen yebal ñuy ñëw ci man ak ay façon yu bare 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 bare. Da ngeen a yaakaar ne dañoo mucc, mucc ñu ñoo leen ëpp problème fop, ndax fu ñu toll ci daw ak moytu ci la ñuy dëkk. Da ngay dem a dem a dem a dem ba daanaka yow sa dundu bopp sax dootoo xamante ni fooy dundee ak koy dundal ak noo koy dundee ak noo nu muy demee, parce que tout le temps yaa ngi tiit, yaa ngi ragal ëllëg. C'est dangereux, on est dans un pays très dangereux. Moo tax soyons prudents, soyons très prudents et très vigilants ci lu ñuy def ak lu ñuy wax, xam bu baax ki ñuy waxal kan la ak li ñu koy wax lan la. Nee naa leen ba tey, bàyyi leen lu ngeen xam, lu ngeen xam wax ko. Am na loo xamante ni bii yéen a ngi koy wax, kan ngeen koy wax yoonam newu ca, bu leen ko ko wax. Seen mbiri bopp nëbbu leen ko, parce que ka leen koy xamal bu leen cee yàqalul mënu leen caa defal dara. Xaar leen ba gis ku leen mën a jàppale ci seen i mbir, ngeen waxtaan ak moom comme leen mën a jàppale mu jàppale leen ko. Au cas contraire, seen mbir yi ngeen di jël di ko exposé moo tax moo tardé leen seen mbir yu bari. Kon Papis, jërëjëf, Yàlla Yàlla taxawu la. Sama gars yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.